Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Sëriñ Abdou Lahad moom Sëriñ Chouaïbou yabal na fi doomam Sëriñ Cheikhul Khadim, mu ngi toog noonu dend ak Sëriñ Khadim. Sëriñ Muntaqa Silla ndawam teew na fi. Sëriñ Sayer Silla Dakar mook Mahmadan Silla seeni ndaw teew nañ fi. Sëriñ Pape Si ak Sëriñ Maxtaar Sourang ànd nañu ak délégation teewal fi njabootuk Mama Sourang gépp. Sëriñ Daam Jigal teew na fi ànd ak mbooloo. Sëriñ Nasiru Silla teew na fi ànd ak mbooloo. Alaaji Dam Mbay moom Daaru Mannaan moom it ñëw na. Sëriñ Abdou Sourang ndawam ñëw na ànd ak mbooloo. Délégation Alaaji Mbay Bool ñi ko jiite mooy Sëriñ Modou Sourang ak Sëriñ Laay Gasam ñoo ngi fi. Waa kër Sëriñ Babacar Sourang, maam Xari Sourang ñëw na fi. Maam Sidi Sourang moom it teew na fi. Seex Sourang ak Seex Silla teew nañu fi. Baay Taala Silla yónni na Baay ma Silla mu teewal ko. Soxna maam Jaara Taal transitaire ndawam ñëw na. Sëriñ Mamor mi nga xam ne moo doon def waxtaan wi, nga xam ne daa bokk ci kër gi, noo ngi koy jaajëfal bu baax ci teewaayam, mu teewaaleel waa kër ga yépp. Délégation Tiwaawoon ci njiital Sëriñ Maodo Sorang, këri curañe këri curangeen ya fa nekk yépp ca Tiwaawoon ñëw nañu, muy waa kër Sëriñ Seex Xusi, soxna Xadi Géey ak rakkam ñëw na. Waa kër soxna Mareema Si, Sëriñ Mansour Thiam ak rakkam ñëw nañu. Waa kër soxna Saynabu Si ñoom it ñëw nañu. Sidi Ahmed Si ak rakkam teew na fi. Waa kër Sëriñ Basiiru Surang, Cheikh Sourang ñëw na ak rakkam. Waa kër Sëriñ Duudu Sourang, Maam As Sourang ak ay rakkam teew nañu fi. Sëriñ Jiili Mbàkke Kenkaayiri ndawam teew na fi. Sëriñ Pam Njaay mécanicien moom it teew na fi. Soxna May Abo moom Sëriñ Souhaïbou moom it yeble na fi ak Sëriñ As Jaxate. Mu am nag ñenn ci kilifay liggéey bi daa ko ànd ak mbooloo mi at mu nekk, te fi mu ne at yu bari ak seenu mage tax mënatuñoo yegsi, te seenu njaboot teew fi yor liggéey bi. Sëriñ Moustapha Sorang, Sëriñ Cheikh Birane, Sëriñ Touba Sorang ak Soxna May Sorang moom Sëriñ Mbay Mbàkke jaaxal. Kon ñooy fi teew. Sëriñ Muudu Maxtaar Jóob yegsi na léegi ci jotaay bi, ñu di ko dalal ci di ko jaajëfal. Di leeral tuuti rek ginnaaw bi ñu limee délégation yooyu, da cee am pàcc bu mag. Sëriñ Taala Jong teew na fi. Pàcc bu mag boobu ñuy wax muy Dakar, nga xam ne dafa am wàll wu yaatu, waaw, dafa am wàll wu yaatu ci liggéeyu Curangeen. Ndax xam ngeen ne mbokk yi, ginnaaw ba Touba wëyee, Ñu ci bari dañoo féete Dakar. Waa Touba it ñu bari ci ñoom dem Touba di fa liggéeyee. Amit ñu jógee Tiwaawoon dem Touba di fa liggéeyee. Am ñu jigéen Ndar, fu ab Curangeen nekk rek ci dëkk yooyu, Thiès ak fu mën a doon, dem nañu Dakar di fa liggéeyee. Loolu nag tax na waa Dakar ñoom it taxawal kuréel gu mel ne gii ne Touba, gu nu wutal ay bureau, di mbooloo mu nosu, di daje ay réunion ci weer wu nekk ba le 6 février bii di ñëw. Képp koo xam ne Dakar la féete te yëgutoon loolu, ñu ngi ko yëgal. Le 6 février bii di ñëw am nañu réunion Curangeen, ñu ngi koy defee fi jàkkaarloog jumaay Masalikul Jinaan. Ku gën a bëgg ay leeral ci doxinu Dakar baa mu féete fa te yëgu woon ne liggéey bi ñu ngi ci, ku mu jokkool ci gaa yi yor liggéey bi rek, danañu ko leeral te danañu ko teg ci aw yoon. Kon ñooñu ñu lim ñooy ñi fi teew. Loolu ñuy leeral it mooy li nga xam ne santoon nañu ñu leeral ko ci mbooloo mi. Kon dañu jox Sëriñ Mor Kane mu yor micro central bi, mu seet ki sës ci kàddu gi mu jox ko ko.
الحمد لله الذي جعلنا خير أمة وأرسل علينا أفضل رسله وأنزل عليه خير كتبه بواسطة خير الملائكة، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه أجمعين. كما قال شيخنا وجدنا ووسيلتنا شيخنا شيخ أحمد الخديم مبكي: محمد مثاله لم يأتي فيما مضى أبدا لا يأتي. وقال أخيه الكريم شيخ سيد الحاج مالك سي: لو لم يلح في الفضاء الكون طلحته تبغى البرية في السلماء يا الله. والصلاة والسلام على أصحابه الكرام وتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk yi nu bokkal lislaam, bokk ak bokk, bokk am réew, bokk ab téere, bokk penku, bokk ab yonent, muy alayhi salaatu wasalaam. Ñu ngi leen di nuyu nuyoo bi nga xam ne keroog mu rañaanee yonent bi alayhi salaatu wasalaam évité ko, bi mu ñëwee ci buur bu toll ni borom bi subhanahu wa taala, jaaxal na ko, gëlëmal na ko, nan la koy joxee wàccuwaay. Mu ne ko: "Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu." Muy attahiyaatu lillahi, zakiyaatu lillahi, attayibaatu assalawaatu lillahi. Ñu ngi koy dottee ci sunu làmmiñ, waaye mu bàyyi ko ci ki nga xam ne moom la ñuy yëkkatil kaddu, muy Alxaaji Seex Surang, mi nga xam ne moom lañ wax ne moom lañ dénk dëkk bi ci wàllu chef de village, ba noppi mu bokkaat ci njabootu dëkk bi, di sët ci ki nga xamee ne bu ñu wootee bis bi, gannaaw Yàlla grâce moom la, ndax tey ku fi ñëw te santoo Surang day mel ni doo belli. Kon kan la? Sunu maam di wàllu Yàlla wu mag woowu, di xutbu samaan boobu, di xawsu boobu, di labdaal boobu, di laqtaab boobu, muy Sëriñ Moor Nokaar Surang. Bokk ci góor Yàlla yu mag yi nga xëy ne ca xadratu ilaahiya desu fa ginnaaw. Góor Yàlla piir la, bu góor Yàlla yépp siñeel ak ngóor Yàllaam. Xutbu piir la, wàllu piir la, xawsu piir la. Rahmatullah alayhi wa radiyallahu anhu. Kon ci ndigalu Sëriñ Cheikh Sourang la ñu yëkkatee kaddu, muy ay kaddu yu ndénkaan yu mu jëmee ci njaboot gi ak dëkkandoo yi ak xarit yi ak am di jàmm yi, fu fi waay mën a bàyyi ko ci mboolem goxi Sénégal yépp nag. Ci mboolem goxi Sénégal yépp, muy góor muy jigéen, tàmbalee ko ci biir dëkk bi nga xam ne ci la dëkk, toftal ci dëkk yi nga xam ne ñoo war Curangeen, waaye toftal ci commune bi ba ci région bi, département bi, waaye mboolem Sénégal, fu fi njabootu Serigne Mor Nukaar Sourang nekk, mi ngi lay sant di la gërëm, fu fi soppeem nekk, fu fi wëllëreem nekk, fu fi am di jàmmam nekk. Di leen dénk rek, ñi ngi ci jamono joo xam ne sëriñ bi doon wax léegi, junj na ci lu baree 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 bari, waaye mi ngi leen di dénk rek ragal Yàlla.
Sëriñ Cheikh Touré ay waxam yépp mooy ragal Yàlla. Taqullaha wa aslihu saata baynikum. Ragal leen Yàlla te ngeen fexe ba seen diggante rafet tara tax. Loolu mooy ndigalu sunu Borom subhanahu wa taala. Sëriñ bi doon wax léegi, am na laayum dugg. Yàlla wax na ne ñi ngi ci àddina, moo bind, moo wàcce, te moom Yàlla nee na: nahnu qasamna baynahum maisatahum fi lxayaati dunya liyattaxisa baaduhum baadan suxriya, waaye wa rahmatu rabbika xayrun mimma yajmaun. Nee na man Yàlla séddale naa ba noppi. Sëriñ Cheikh Touré ne ñi ci jamono joo xam ne jamonoy xëccoo la, muy ay wate législatif, mën a yàq ak bokk lool, mën a jaxase ab dëkk lool, mën a féewale ay nit lool. Loolu nag bëgg-bëggu ñiy laaj la, waaye bëgg-bëggu Yàlla mooy ñu bennoo te dundal mbokk gi. Ak bokk moo jiitu parti politique, dëkkandoo moo gën a riis parti politique. Nee na ñu bàyyi xel loolu bu baax a baax a baax a baax. Wax na ne Yàlla nee na: innamal muminuuna ixwa, jullit ñépp ay mbokk lan, te ñun ñoo bokk gëm rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, di sukkandiku ci téere bi muy Alquranu Karim, bokk penku bi. Kon kat li war moo di fa aslihu bayna axawaykum, nanu rafetal suñu bokk gi, nee na nu nu ko Yàlla sante, te bu ñu sàggan be ñiy sàkku lu ñuy xëccoo ak ñin koy sàkku ci ñoom ñu féewale leen. Ne lan lànk loolu, nan lànk loolu. Alquran nee na: fa hal hasaytum an tawallaytum an tufsidu fi l ardi wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladina laanahum Allahu fa azamahum wa ahma absaarahum. Xanaa du ngeen nag daytalu, xanaa du ngeen daytalu, mooy xanaa du ngeen arrêté ci yàq ak bokk gi, ci jaxasoo gi, ci dog bokk gi ak ni Yàlla fonki ak bokk. Yàlla nee na ñiy def loolu ak lu tax ñu di ko def, moo xam bëgg pouvoir la, moo xam bëgg a jox nit pouvoir la, nee na yowmal xiyaam man Yàlla dinaa rëq sa ndigg, ndax man maa sàkk ak bokk, wàcce ko, santaane pour ñu fonk ko, defar ko, nga wàcc ko ginnaaw ngir bëgg lu neex nit. Moo tax suñu maam Seyxul Xadiim na: yaa ayyuha sibyaanu la tastaxilu hanil huda wa bil hulumi istaxilu wastaxilu bil hifsi wa tilaawa wajtanibu majalisa saxaawa wa laasimu man laa yazaalu xaabida li rabbihi ila hudaahu qaida. Leader politique bi la tax di xëcc ba tax nga yàq sa bokk ak sa dëkkandoo, jamalewu la ci lislaam, jamalewu la ci diine, jamalewu la ci yonent bi, jamalewu la ci Sëriñ Tuuba, ci boppam képp la la jëme, ci intérêt boppam dong la la jëme. Kon booy ànd ak moom, na fekk nga ànd ak say bokk, na fekk nga defaroog say bokk, na fekk nga déggoog say bokk. Kon nee na moom li ñu ko dénk muy chef de village bi, responsabilité la ci ëllëg ci kanam Borom bi, ndax yonent Yàlla Muhammad nee na kenn ku nekk li la dénk sàmm nga ca, te ëllëg di nga rendre compte li nga doon sàmm. Mairie bi dina rendre compte li mu doon sàmm, chef de village bi, borom kër gi, président bi, kenn ku nekk di nga rendre compte li mu doon sàmm. Moom muy dégager responsabilité am. Nee na li ngeen di doxe ngeen teg ko ci siraatal mustaqima te jiital seen bokk. Fi ñuy tënke mooy nee na ak bokk programme sunu boroom la. Mbokk yi, bàyyi leen xel baax a baax a baax. Ku mu neex nga sant Surang, dëkk Curangeen, tuxoo fii dëkk fu la neex, te du tee nga nekkub jullit, nekkub sénégalais, bokk ca bokk ga. Bu la neexee daayira bu la neex nga bokk ca, bàyyi ko fa dem ci beneen daayira, du tee nga di sénégalais, nekk ab jullit, bokk fa nga bokkoon. Même bu la neexee nga bàyyi fi diine jee dugg ci diine ji, du tee nga nekkub sénégalais, dëkk fi nga dëkkoon. Waaye li nit mënta dindi ci boppam mooy li mu deful woon ci boppam. Loolu rafetal rek moo ko ca war, mooy lan? Ak bokk. Képp ku fi bokk ci Maam Mor Nukar Surang wala Yàlla mag boobu booy wër naan bokkati ma ci, dan lay def ci buum, xam ne da ngaa dof. Kon ki nga bokkal bokk gi, de ko bàyyi xel bu baax a baax. Ke ngeen ki nga xam ne diine ngeen bokk wala leneen ngeen bokk, mu dikk am lu mu bëgg ba bëgg a féewal sa bokk, ba ko fa te jàpp sa bokk. Yàlla dénku la ko woon, bokk gi la la dénk. Alxaaji Cheikh Sourang lii la waxoon, naa ko fàttali mbokk yi, ginnaaw bi mu santee dëkk bi yëpp, sant gox bi yëpp, Sant mboolem fu waay bawoo, di wax ne kenn ku nekk tànk ya nga jéego ñëw, yal na wàcce mboolem say bakkaar, mboolem say jàngoro, tànk ya ngay delloo yépp, yal na def ay martaba, yal defal ay yiw. Ñu ngi nuyu mboolem kilifa yi fi teew yépp. In uridu illa al islah mastataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Sama xel dafa dem ci ñetti nit ñoo xam ni dañ fi daan teew, wala bu ñu daan teew it ñu daan yeble, ñu ñaanal leen bala may continuer. Muy Pape Mbaye Sourang, nekkoon xalifa Ma Sourang, sëñ Moustapha Sourang nekkoon ministre, am taxawaay bu mu taxawoon ci dëkk bi, ak Pape Badji Sourang, nga xam ni bu ñu fi jógee yàggul. Bëggoon bala may continuer, ku nekk sa xol ak sa làmmiñ nga ñaan ñooñu, mbokk yooyu, kilifa yooyu, suñu Borom yërëm leen, jéggal leen, yóbbu leen ci àjjana yi gën a kaw. Te loolu dafa am solo lool. Ñi nga xam dañ fi daan nekk, nekkatuñu fi, waaye ñett ñooñu dafa am lu ñu nuróole ñoom ñett ci wàllu xam-xam ak it fi ñu tegoon alal. Sëñ Maam Mor sànq dafa ni jikko yi dañu yàqu ndax ger. Damay fàttali yéen ndaw ñi dey, ndax gis naa ni léegi Curangeen ndaw ñi la ñu jiital, ndax xam nañ ni relève ndaw ñi moom ñoo yore ëllëg. Ñu taxaw taxawaay bu rafet. Li ma jaaxal ci yéen rek mooy sëñ Mor mii ngeen jiital rek, te mu leen di tooñ, di leen sànni xeer rek. Kon sëñ Moustapha Sourang moomu nga xam ni dagg def na fi tëli, def fi juma, def fi école, taxawaayam dafa rafetoon lool ci dëkk bi. Waaye leneen li nga xam ni dafa ràññeeku ci taxawaayam, ndax dama ko jege woon lool, mooy fi mu tegoon alal, ger ni mu mel ci réew mi, ger nga xam ni alal dafa neex lool, nekk milliardaire. Maa ngi fàttaliku bi ñuy defee levée du corps, président Abdoulaye Wade, président Macky Sall yónnee Ismaïla Madior, may fàttali lu ma nettali woon, nga xam dafa am ku mu doon liggéeyal, nga xam ni kooku moo yore woon marché yi ci ministère de l'Éducation nationale, jël xaalis bu bare, wëlisu xaalis, moom xamul woon sax lu ci ne, mu ñëw rek ni ko: "Lii dama la ko jox." Bi waa ji demee mu ubbi ko, muy xaalis boobu bu fees dell. Daf ko woowaat ni ko: "Dellu sil gaaw, dellu sil." Mu ñëw ni ko: "Lii de bëgguma mu fanaan fi, te xaw ma foo ko jële, bëgguma mu fanaan fi." Am na benn montre bu ci nekkoon, mu ni ma: "Montre bi de jël naa ko, waaye bu ma xamoon ni or la sax dama koy delloo boole ko xaalis." Ngor boobu bareetul ci Sénégal. Ku mun a gis xaalis mun ko woon gannaaw, parce que moomoo ko, liggéeyoo ko, xaalis bi lewul, loolu bareetul. Leneen lii it mooy léegi bi ñuy jàng, ñu wax li xale yi jàng ci kaam yi. Xam nga waxu góor jigéen ñi, fu ñu ko natt sax weesu na ko, ndax léegi boo demee fu mel ne Canada, bu njëkk dañ daan wax ndey ak baay. Ci téere yëpp dañ naan le père, la mère. Léegi ci téere yi dañ ci def baay ak baay, ndey ak ndey. Maanaam xale bi dafa war a am ndey ak baay, am ndey ak ndey, am baay ak baay. Bu ko defee, buñ ko jàngalee xale bi mu nekk ndaw, bu demee fekk baay ak baay la am, kenn du ko saboter école. Xam nga jikko yi foofu la toll: baay ak baay, ndey ak ndey, ndey ak baay. Waaye man gis naa coow mu bare buñ ci indi, ma jàpp ni coow moomu matu ko, ndax Sénégal moom def nañ ci jikko yi loo xam ni, te loolu kilifa diine yi la, sëriñ si la, moo tax ñu war leen sant. Tey amul benn góor jigéen bu ñemee Taxawu Sénégal ni man góor jigéen laa, gisaguma ko. Da ngay dem bitim réew di wax. Kon loolu wane na ni société bi réglé na loolu. Li ñu war a moytu nag, te sëriñ si war nañ ko moytu, mooy di ko wax subaak ngoon. Xam nga ni dara lu mu garaaw garaaw, boo demee ba miin ko rek, dootul doon dara ci yow. Loolu la ñu bëgg, ñu dem ba miin ko, muy du ko wax subaak ngoon. Nañu bàyyi wax jooju. Wax jooju société yi, góor jigéen fii mënu fi doxal.
Xanaa feneen, waaye fii góor jigéen mënu fi doxal. Moo tax li tax suñu xel dal ci ndaw ñi mooy gis na ni ñoom dañu nekk ci diine kese, di wàcce kaamil, di jàng. Li moom maam moo xam si dina doon wax léegi naan xale bu am jot. Ñun suñu xale yi gis naa ne amuñu jot, xanaa kaneen yi, waaye sorong sorong yi moom ci wàcce alxuraan lañu ne ak leneen ak leneen. Loolu laa ci bëggoon wax, di daaneel di wax ni sëñ Cheikhouna dañ ko war a ñaanal. Sëñ Cheikhouna nañ ko ñaanal mu yàgg fi lool lool lool. Sëñ Xaadim, nañu ko santal bu baax a baax a baax. Yow de mat nga ndaw, ku dem na nga ko ni ki nga ñu yebal mat na ndaw lool, waaye moom de ñu ngi ñaan mu wér ba dellu siwaat, àndandoog yow dellu siwaat fii. Fi may daanele mooy jàpp naa ni lii dafa neex, ndax ñëw ñun amuñu lu may mbokk, ni mbokk dafa neex, amul leneen. Jàpp naa ni war nañ xalaat it xëy na waa Tiwaawan invité waa Ndakaar ak waa Touba, waa Touba invité waa Ndakaaru ak waa Tiwaawan. Loolu aussi xam naa ni foog ñu xalaat ko, ndax mbokk gi au delà même ñu daje nii, foog doom yi xamante, foog doom yi suñu doom yi xamante, foog suñu mbokk yi, foog ñi xamante bi daal am na solo lool. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen wax ni daal suñu xol sedd na lool ci daje bii, di ñaan Yàlla ñu yàgg di ko fi daje. Waaye daal li ma waxoon léegi rek, sëñ Cheikhouna yàlla na ko fi Yàlla yàggal, yàlla na ko fi Yàlla may wér te mu ñëwaat ci fekkee daje yu mel nii. Politique bi nag damay wax leen, politique du mënul teqale mbokk gi. Damay fàttali ni man dama nekkoon opposition, Alaaji Mor nekk fi, nekk responsable PS bu mag a mag a mag a mag a mag, musuma ko tere, bokkuñu woon fu ñu féete, sama papa la woon. Kon mbir mi nañ xam ni ku dekk am du noonu, du kii féete fii ñu noonoo.
Jërëjëfati Cheikhul Khadim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi sunu kilifa gi nga xam ne moo daan jiite jataay bi, di Serigne Cheikhouna Mbacké ibnu Cheikh Abdoul Ahad ibnu Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu. Ñu di ko ñaanal ak wér ak gudd fan ci barkeb Cheikhul Khadim, di ñaanal ki nga xamante ne si moom moo ko fi teewal, di Serigne Khadim Mbacké. Jël nuyoo bi ak ziar bi teg ko ci loxoom, mook mbokki taalibe yi nga xamante ne teew nañ fi yépp, di ay bokki boppam, di sunuy bokk. Gannaaw loolu nag, ñu ngi sant bu baax ak di gërëm mbooloo mi yépp ci teewaay bu rafet bi, ci wuyu si gi, ndax woote moom yomb na lool, waaye gis ku la wuyu si moo gën a jafe. Li nga xamante ni si nag moom moo ci am mooy ñu ngi wax ci turu Mame Mor Sourang, di leen wax ne képp ku fi teew, ñu ngi lay xamal ne am nañ ci yow mbégte ak kontaante, wala ku bëggoon a ñëw te ñëwut, wala ku yebal yéene. Tey ñaanal mbooloo mi yépp jàmm ak xéewal ak sutura su yaatu ci barkeb Seexul Xadim, te di rafet li kaddu yi fi jàll yépp. Mu mel ni dafa am lu ñu dénk, ñu war ko leeral lu jëm ci doxinu mbooloo mi nga xam ne mooy ahlu Curangeen. Doxin wi nag du dara lu dul ne sunuy wayjur ak sunuy maam, ñoom la sunu boroom def ñu jiituñu ci àddina, doon fi dox aw doxin wu rafet lool woo xam ne lislam bi yépp rafetlu nan ko. Loolu yi nag ñu ciy sant bu baax sunu wayjuru bopp yi, tey ñaanal sunu maam yi nga xamante ne ñoo jëmbat liggéey boobu. Te ñaan gi yaakaar naa ne jiitu na wax gi, muy guddi gi nga xam ne dundal nañ ko fi biig ci xasida ak alquran ak ci waxtaan ci lislaam ak soññee ci bokk. Loolu rek yaakaar naa doy na sëkk.
Sunu wayjur yi nga xam ne nag ñoo daan taxawu màggal gi ba sunu borom def mu agsi ci ñun, ñu ngi leen di ñaanal, ndax la tax ñu toog fii di wax muy ne ñoom kat ñoo jiitu woon ci liggéey bi, di ko sàmm, di ko rafetal ba mu agsi fii. Ci loolu moo waral ñu dem ba sunu borom def ñi am gàllankooru yaram, ñi am gàllankooru leneen, ba tax kàttan gi mëteetu ko te yéene ji nekk fi. Sunu borom def nag ba nuy def, dañ noo woowoon ñu topp ci seen ginnaaw, ba sunu borom def ñu dem ba loolu yi dab leen, ñu fas ki yéene jiital ñu topp ci suñ ginnaaw, di ñu ñaanal ak di ñu gunge ak di ñu xelal. Loolu yi moo waral, te yaakaar naa bi mu amee ba léegi, lii mooy première édition boo xam ne def nañ ko, muy màggalu Curangeen. Loolu nag moo waral ñuy leeral lii nuy bëgg a leeral. Ñu leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal gudd fan ak wér ci barkeb Cheikhul Khadim. Wàllum liggéey bi nag demewul nenn lu dul ne nanu ko yore woon ñoom ci ànd bu rafet ak diisoo ak waxtaan ak bëgg lépp tegu ci aw yoon, àndub nawle, àndub as gor te rafetal te lépp tegu ci dëgg. Ndaxte dëgg kat lu ko lalut lu ne mën naa dem ba jur coow wala ak réeroo. Loolu yi nag moo waral lu ñuy def lu ne danañu ci diisoo ak sunu waajur yi nga xamante ne si ñooñu jiitu. Bu ñu waxtaanee suñ biir ba noppi dem yut leen, loo ca xamante ne si nag lu mat a yokk la ñu yokk ca, lu mat a wàññi ñu wàññi ca, loolu tax mu gën a taaral ñu wax ñu. Ndax yaakaar naa ne lu ñuy wax lu ne nekkul ne suñu coobaree bopp moo tax ñu di ko wax, dañ koy wax ci ñoom ban déggoo ci ak ñoom ñu door ko jëfe. Liggéey bi nag bu dee ni nga xam ne moom lay doxe, muy yaakaar naa màggal yi jàlloon yëpp programme bi li ëppoon ci ndaw ñi la jëmoon. Waaye nag ren jii dañoo boole kuréel yëpp, ndax yaakaar naa avant lii dañoo amoon kuréel boo xamante ne si man mii di wax ak yéen maa ko jiite woon, ak kuréel boo xam ne Mamour Sourang moo ko jiite woon, ak kuréel boo xamante ne suñu waajur yi ñoo ko jiitu woon. Buñ masaan di màggal dañ daan dajale kuréel yëpp booloo màggal, bu noppee ku ci nekk ànd ak sa mbooloo nga dem liggéeywaat. Loolu nag sunu borom def na waajur yi ne ñu loolu dañoo bëgg mu nekk benn, ñu boole ko def ko benn. Loolu nag moo waral liggéey bii. Liggéey bi nag ni mu demee mooy ñun waa Touba ni ñuy doxe te bëgg ñëpp doxe ko, muy sunu jugee fii incha allahu taala danañu daje par weer wu nekk di soññe ci mbokk gi ak di ci dox ak di ci wax ak di ko rafetal. Te luñ ciy def lu nekk danañ ci diisoog ñi nga xamante ni si ñoom ñooy suñu kilifay bopp. Loolu nag yaakaar naa ne daanaka du nekk sax loo xamante ne mën nañ cee yaatal, ndax ñu ngi ciy dox di ci wax ba li ëpp ci mbooloo mi yaakaar naa xam nañu ko. Mbooloo mi nag projet yi leen di xaar dañ koo bëgg a xamal mbooloo mi yépp, muy waa Touba, muy waa Tivaouane, muy waa Dakar, muy waa Gandiol, Ndar, fépp fu fi ab Sourang Sourang nekk te bokk ci rek ak noo ci bokke, wala mbokk moo mën di doon ak noo ci bokke rek, projet yi bokk na ci ñaari dëkk yi nga xamante ne suñ tuddee benn bi tudd ba su topp, muy Curangeen ak Tamaaka. Bu ne Tamaaka ne Curangeen, mu nuru ñaari dëkk tey benn, ndax benn bi daa soqi ko ci benn bi. Kon yaakaar naa ne ñaar amu fi, benn fi am. Loolu yi nag ni ko waajur yi doon dundale, loolu yi lu ko raw lañ ci bëgg a dox. Ba tax na li nga xam ne moo jot a am Curangeen, incha allah bëgg nañ mu am Tamaaka. Te it képp koo xam ne da nga leen dañuy jàppale mbooloo mi, na nga xam ne loolu moo nekk seeni projet. Fexe ba seen dëkk yi nga xamante ne ñoom moom la seeni waajur nekkoon di fi liggéeyal ba am fi ngërëmal Yàlla ba jóge fi tey, dëkk yooyu lañ bëgg a sàmm ba mu gën a naat, gën a rafet, ba buñ demee ba nga xam ne màggalu Curangeen wala gu Tamaaka ñëw na, ñu mën a am ay daluwaay yu mucc ayib yoo xamante ne si danañ ci mën a dalal suñu mbooloo ba ci suñuy wëllëre, ba suñuy xarit ak suñuy am di jàmm. Loolu nag xool nañ ne La nga xamante ne si moom mooy am loolu am bokk na ci wàllum koom. Wàllum koom moomu nag, incha Allahu taala, buñ delloo Tuubaa dañ cee bëgg a waxtaan, fexe ba màggal gi si li ciy jëm mu nekk budget boppam. Waaye nag daluwaay yi nga xam ne mooy nekk ci diggante Tamaaka gi, Curangeen gi ak Tamaaka, moom it ñu mën ko wutal budget boppam. Ndax yaakaar naa ne sunu dee def saa sunu màggalee ba noppi, lu mu des ñu séddale ko ci ñaari barab yi, yaakaar naa ne danañ du ak yeex dañu am. Ndigam ak yeex da ci am nag, loolu day jot ñu mën a boole mbooloo yi, ndigam yépp benn la, ñu mën cee xalaat, dox ci, wax ci, ndax mu mën a sotti. Loolu nag la koy sottal mooy comme ñi nga xamante ne bi ñuy waaj a màggal profité nañ fi dem waxtaan ak waa Dakar. Lenn ci ñi nga xam ne ñoo fa dëkk, waxtaan nañu ak ñoom ci ne leen dafa bëri ñoo xam ne sunu borom daa def ñu dëkk Touba, nekk Dakar di fi yaxantu. Léegi nag ñu bëggoon a ñëw waxtaan ak ñoom ngir Ndakaaru gi ñu nekk di fi yaxantu, ñoom ñu mën fee am comme la waa Touba am, di fi def seeni réunion, di fi waajal seenu màggal, di fa dajale seenu xaalis, seen yëpp mu féete foofu. Nga xam ne képp ku fa nekk di liggéey rek, comme ni ko suñ Moor waxe, maanaam bu ñu la joxee numéro boo bëggee bokk, mu jox la adresse am, nga ñëw mën a bokk, mën a bindu, lépp luy xew ñu di la ko yëgal, nga cay teew. Loolu sunu borom def na bi ñu demee Dakar, waxtaan nañ ni way dëkk ya, waxtaan nañu ñi nga xamante ni si dañ fay yaxantu si. Sunu borom def ak dëppoo am ca ba comme sëñ Maxtaar mi li mu doon tudd, nga xamante ne si ñii dañuy jóge fii déplacé wu dem fekki waa Tivaouane wala waa Dakar. Loolu yi lépp ñu ngi ciy def ay xalaat, waaye da dina mbooloo boo ko bu lépp dee benn, xalaat yi di benn, dañuy fexe ba ak nosu am. Nosu googu nag sunu borom def na am na, ndax am nañ bureau boo xam ne sa la ñuy réunion di ci wax suñuy xalaat ak fi ñu bëgg mbooloo mi àgg fu ëllëg ak li ñu bëgg muy suñuy projet yi ñuy teg. Loolu lépp am na fu ñu koy xalaatee te di ko def. Loolu moo tax ni ñu ko amee ci Dakar, fas nañ yéene mu jàll ba ci région yi nekk ci Sénégal gi yëpp ak fépp fu fi ab sorong sorong nekk. Loolu waral na it ba tax ñu jël ay site internet ngir wasaare ci mbir mi, ndax fépp fu ab sorong sorong nekk te doon xeñt ak bokkam, mu xam ne am na bokk yu taxaw lu mel nii, buñ ko gisee mën a def ay pexe ba bokk ci. Loolu yi yaakaar naa ne bokk na ci point yi nga xamante ne si waroon nañ koo leeral. Kon ñu bañ a guddal rek di wax ne dañoo sàkku ci mbooloo mi ñu ñaanal ki nga xam ne daanaka mooy ki Sëñ Maxtaar doon wax, muy Sëñ Moustapha Sourang. Yaakaar naa màggalu Curangeen guñ mës a def dana teew fii ci waxtu wi, ànd ko ak ñun ba mu jeex tàkk. Kon ñuy sàkku ci mbooloo mi yépp ñu ñaanal ko sunu borom xaare ko àjjana ci barkeb Cheikhul Khadim.
Sëñ Xaadim Mbàkke moom sëñ Cheikh naa moom sëñ Abdou Lahad, di ko ziyaar bu baax, di ko ñaan mu jot lu sëriñ bi sunu nuyoo, di ko ñaan mu jot lu nuyoo sëriñ bi sunu fedd li sunu kóllëre, kóllëre goo xam ne nii ak xaritoo goo xam ne nii sëñ Abdou Lahad Mbàkke moo ñu boole woon boobu maa ngi am 15 at, kon lu yàgg la ca mu xam ko ñu koy dundal ba léegi. Wax ji nag du yàgg ndax temps bi dañoo xoj, waaye ma wax ni tànk yi moom ma def ko day lu ko lal dafa bëri, waaye dama ci lim ñett rek. Benn bi may jiital mooy Sëriñ Tuubaa mi bokk jëmul lu dul moom. Beneen bi moo di mbokk gi nga xam ni bokk nañ ko, ndax sunu maam ji nga xam ne nii moom lan bokkal muy Masorang Sorang, ku ne xam ni sel ñaan moo ko jur Yaasin Jóob, Ablaay Soxna ñaan, Saaxar Fatma. Saaxar Fatma nag moo jur Merun Saaxar, mu jur Saaxar Soxna Mbay, mu jur Lat Joor Ngoone Latiir, mu jur Masek Joli, mu jur Basiiru mi ma jur. Kon maam moomu ñoo ko bokk, kon mën naa fay ñëw ci deret tamit. Ñëw fi tamit ci kóllëre goo xam ni am nan ko njaboot gi, waaye rawatina seen doomi bopp di Fàllu Surang, nga xam ne nii ku leen taxawal la ci yitte yi. Ndax loolu sax danaa ko ci gàttal, waaye li nga xam ne maa ngi ciy yëngu ca mu yëfu àdduna, Ca mairie bii ma di ko wut, mairie Thilmakha bi nga xam ne damaa jógee Amérique ga ma nekk di fi ñëw saa su ne, ma ñëw bëgg a jàppale askan wi, moo tax ma dugg ci di ko wut. Loolu moom da ci taxawaay taxawaay bu am solo. Moo tax faaw ma tudd ko, sant ko, ni leen seen doom ji jàmbaar la, waaye nekkut ak man pour intérêt boppam, waaye intérêt Curongeen rek a tax mu nekk ak man. Ndax bi ma nekkee Amérique dani ma lampi dëkk bi kat tàkkatul, su ma sañoon defar ko, ñu daal ci taxaw. Kon kooku bu nu Yàlla may li ñu bëgg tamit dana leen taxawal ci commune bi, ndax mat na ko sëkk, fokk ma wax ko. Di nuyu bu baax nag Serigne Cheikh mi nga xam ne mooy borom dëkk bi, di ko ziyaare, di suñ mbokk, di nuyu mbooleem nattangoo yi fi nekk yëpp, di nuyu mbokk yi, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakatu.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi alladina stafa. Barke borom Tuubaa. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñi ngi leen di nuyu ci turu sama kilifa muy Sëriñ Seexuna moom Sëriñ Abdou Lahad, di leen gërëmit ci turam, ndax moo nu yebal ngir nu teewal ko fi, donte lott nañu ci wuutu ko fi, waaye xëy na digal gi ñu ko digal dana tax mu woyof ci ñun ba nam ko bëggee dana ko ne amee. Xëy na di wax ne kàddu yi ñuy yëkkati sax daanaka xawu ko woon a jar, ndax li fi mat a wax lépp wax nañ ko. Ñi fi jaar yëkkati kàddu bari na, sëñ Mamor ci la, ak sëñ Mor Sourang, sëñ Ibrahima, ba ci sëñ Mouhamadul Muxtaar mi mujjee yëkkati kàddu, ak sëñ Maxtaar Sourang mi fi jógee léegi, ak sëñ ma Sourang Sourang. Kàddu yëpp rafet na te matale na. Mënees na cee jële bind yoo xam ne mënees na koo yóbbuloo ba dajewaat fi ci jàmm. Waaye kon dañuy santal sëriñ bi ay bokki boppam yi nga xam ne dañoo yable ci bis bi, te dara waralu ko lu dul jàpp guñ ko jàpp ak fonk guñ ko fonk. Dañ koy tàmbalee nag cant gi ci Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne mooy kilifa ak murid yëpp, di yaakaari murid yëpp. Ñaan sunu borom sàmmal nu ko te mayal nu ko wér te yokkal nu aw fatam, yokkal nu aw fanam, ba lim yéene ak naal yi mu naal ci liggéeyal sëñ Touba, sunu borom mottulil ko ko ci sagoom ci barke borom Touba. Di ñaanal it sëriñ Sidi Mbàkke moom sëñ Abdou Lahad, ndax ci suba la sëriñ bi woote di wax ne yónnee na foofa jëfam ci moom lu jëm si ci màggal gi. Waaw, loolu nag kon sëriñ baa nga koy ngi koy sant bu baax ci loolu, di feddiliwaat kilifteefam ci moom, ndax moo fi sëñ Abdou Lahad te mate ko sëkk. Sëriñ baa nga koy sant kon te di ko gërëm, di sant rakkam sëriñ Mouhamadul Moustapha moom sëñ Abdou Lahad, moom it yónni na fi ak njabootam, ka ca bopp di sëriñ Mouhamadou Mbakke, ànd ak ay rakkam sëriñ Abdou Lahad ak sëriñ Abo ak sëriñ Bachiru, ñoom ñëpp mu yabal leen fi ngir ñu teew fi te teewal ko fi. Ñoom ñëpp yónnee nañ seen jëmm ak seen jëf. Sëriñ Abdou Lahad moom sëriñ Chouaïbou moom it yónni fi doomi boppam sëriñ Seexul Xadim nekk ci sama wet, moom it mu yónni ko ngir ni mu demee fii ci dëkk bi di seen mbokk ci wàllu yëpp, ndax soxna maam Bousso mi ko jur, maam Masurang moo ko jur. Kon nag teewal na fi sëriñ Abdou Lahad, waaye teewal na fi jëm boppam. Ñaan sunu boroom mu fayal sëriñ Seexuna kilifaam yooyu nga xam ne ak mbokkam yooyu nga xam ne yónnee nañ fi teew fi ngir jëmmam waaye ngir ak mbokk. Bu loolu jàllee it, kaddu yi xam naa kaddu yi sant dong lay doon, sant mbokk yëpp nag. Ginnaaw bi sëñ bi santee mbokk yi mu bokkal sëriñ Touba, day sant mbokk yi mu bokkal wàllu deret, ndax kenn du tànn fa ngay bokk, kenn du tànnal boppam ñami bokkal ak fa muy bokk. Loolu coobare sunu borom la. Sunu borom mooy defal nit ki tawfiq, boole ko ci ay bokk yu baax. Kon nag moom mi ngi sant sunu borom ci loolu. Tànnal na ko ay bokk yu baax yoo xam ne ca seeni maam ba léegi lu baax rek lañu xam te di ko doxal. Kon nag mi ngi sant Yàlla tey ñaan sunu borom sàmmal ko bokk gi ba mboolem lu war ci diggante mbokk ak moroom ñu jëflante ko nam ware ci barke Sëñ Tuubaa. Nga xam naa dañuy daaneel sunuy kàddu rek te julli ji.
Waaw, bi sëriñ bi santee ay bokkam, dañuy sant ci turu sëriñ bi ndaw yi nga xam ne liggéey bi ci seen loxo la nekk, te ñu wuutu ci seeni wayjur. Seeni wayjur doon ko doxal doxalin wu rafet, ñoom ñu ñëw awu ci seeni wayjur. Yàlla na leen sunu borom sàmm te kàttanal leen te aar leen ba fa ñu bëgg a jëme liggéey bi ñu jëme ko fa nañu ko bëggee. Di ñaan sunu borom yéegal leen ca darajey seen maam yu baax ya, te am nañ ci yaakaar, ndax sunu borom moo wax ne: walladina amanu wattabaathum dhurriyatuhum bi imaanin alxaqna bihim dhurriyatihim. Gaa yu baax yi fi newoon di jëf-jëf ju baax, gëmoon Yàlla, ginnaaw bi ñu demee seeni set ba ñu ñëwee jaar ca yoon wa, buñ gëmee gëm Yàlla, buñ leen toppee ci gëm Yàlla ga rek, sunu borom dana leen yéegal ca barkeb maam ya. Kon nag jërë ngeen jëf, ñu ngi wàcce foofu sunu kàddu di sant tey gërëm, ñu jox sunu rakk Sëriñ Seexul Xadim mu def ñaan ci barke borom.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.